Naka mission yi? Tawfeex. Am doole rek. Liggéey rek. Après avant njaabu ko la soo Andras moytu xale jigéen comme tamit daw 60 kilomètres.
Bilaay walaay, mais nga bàyyi saa wala taxaw ma yàq Pawlish Mbaye combat la de.
Pawlish Mbaye tapet la man.
Combat ya Pawlish Mbaye.
Am naa deux combats, deux victoires. Pawlish am deux combats, deux victoires. Laa ma boole nañ ma ne moom.
Waaw, combat.
Ay ñoom Ouzin Keita lay daan, ay booyi paca paca, mais man la Dame Sarr borom pour géej.
Waaw, ñoom ñu bool sax.
Soo laal bi sew si Andras moytu xale jigéen ñi, yaa ma gën a xam mooy loolu.
Leer, waaw.
Dara bàyyi ma ñëw dugg rek.
Waaw, waaw.
Temps yi moo xam naa ne gëj nga maa gis, mais maa ngi woon Gambie.
Waaw,
Toj naa Gambie temps yi.
Oui, Gambie, oui, mabadi foofu.
Waaw, fan yi damay jël rek, mais yàlla yàlla fal cat rek.
Incha Allah.
Dara bàyyi ma dugg gaal.
Waaw, ñaa ko de.
Bëgg waa gannaaw.
Champion.